Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Senbuzz TV, Bprod, Univers Info, Dakar Plus, mbokk yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax ci ànd beeg wétaliku gi. Baaxoon nañu di leen toppal actualité. Ndox bi jeex na ba. Alors lépp luy actualité, souvent aussi xam ngeen ni ki ñu toogal moom, wax dëgg Yàlla, tout ce qui est actualité, moo xam people la, moo xam lu aju ci société bi, baaxoon nañu di ko seet si ngir waxtaan ak moom. Wax dëgg Yàlla, donte ni nit ku comique la, mais nit ku askan wi ñu bëree bëri di bàyyi xel la. Pawlish Mbaye moom lañ seet si tey, fas yéene càmm rek moom lenn ci actualité li fi xew jamono ji ci réew mi. Ñu amati mbégte lool ci am ak yow jotaay, sama doom bàjjan, sama cousin Pawlish Mbaye, di la gërëmaat beneen yoon ci disponibilité.
Waaw congaan, maa leen nuyu ku nekk sa trop sa sant, di leen fay, di nuyu àdduna bépp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñi may seetaan. Amaana amul ñu ma bañ, parce que man nag nit bu tollee ci ab réew kenn bañu la, waaye am na ñu ma xaw a jépp, mais bañ mooy au fond gis ni da bëgg koo rey. Aw ma nit boobu te aw ma Sénégalais yi ak ku mel ni loolu sama diggante man ak ñoom. Di nuyu Sénégalais yi nag, di nuyu àdduna, di nuyu àdduna bépp, di leen nuyu.
D'accord.
Xam naa da ngeen maa bëgg, waaye maa leen gën a bëgg. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, ku nekk di nuyu Balla Mbodj, sama xarit bi, takk na verre rafet, ah na ko Yàlla defal jàmm, sol marron noir, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp.
D'accord.
Di nuyu àdduna bi, waaw.
D'accord. Alors borom gargote bi, pour commencer nag, question bi dama la koy laaj en tant que góor. Suñu benn mbokku sénégalais boo xam ne mi ngi doon dund fële ci Espagne ñàkk na bakkanam. Nee nañu nag li ko poussé ci loolu mooy soxnaam bi nga xamee ne dafa dëkk ci baatam, dafa dëkk ci ay noppam, may ma baat ak may ma baat ak yu demee noonu, ba loolu yóbbu ko mu perte sagom ba ñàkk ci bakkanam. Naka nga jàngatee xew-xew boobu?
Waaw, xanaa xamoo am na ñeneen ñuy dee, moom moo fës la rek, mais am na ñeneen ñuy dee, ñoom ñoo fësle. Góor a ngi dox ci àdduna te dee na bu yàgg. Li ko rey, jigéen na ko rey, sànniwu ko kort, jox ko ko lekk, jox ko naan. Mais misère sëy ak souffriru sëy ak waxante lu ñaaw, jëfante lu ñaaw, góor jekk na dex ci mbedd rek daal, ñu naan dafa malaise, dafa jabet, dafa AVC. Déedéet, jigéen na ko AVC. Xalaat jigéen dafa metti. Ma waxtaan nag ci sëy parce que sëy naa, xam naa ci sëy dara. Kii li ko rey, gisoo jigéen buñ ko rayoon jam ko paaka, c'est rare jigéen dee ci sëy. Góor rek dañuy suuli, jigéen teeñ ji. Ba nga déglu ma lu baax a baax. Jigéen buñ ko jamut, matuwul di am doom, génn àddina pour souffrir ci sëy ba dee. Bu doon 100 la, ñun ñooy 70, ñoom 5 lañ. Jigéen sëy rayeetu ko, souffriru sëy rayeetu ko. Góor la souffriru sëy di rey, naqaru sëy di rey, ah muy am AVC. Jigéen rek mooy tëndu góor. Booy demee armée la, kan moo gaañu? Ndeysaan, jëkkër jee gaañu. Kañ la gaañu? Barki démb. Jigéen bu gaañu ci sëy, c'est rare, c'est rare la, amatul, c'est rare parce que xale yi joxatul sëy liñ moom. Góor mooy daw, mooy joxe dépense te du ci lekk, mooy fay kër te du ci tëdd, mooy jox otoom essence, jabaram moo koy dawal, mooy def lépp. Léegi day seetaan lu mën muñ. Ngay da ngay may jigéen 1 million, mu xëy suba defaloo ma dara. Xolu muñ googu nga koy muñaa rek, naqar googu mun na rey góor. Am na ñeneen ñuy dox, dee nañ bu yàgg. Am na nit ñun deewagul, am na ñoo xam ne am na di nga gis yeneen dee te du barke alxuraanu karim, barke alxuraanu karim, billaahi wallahi wa taala. Nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla may na jabar ju baax, jabar ju la muñal, jabar ju la comprendre, jabar ju la xam. Mais sëy léegi nii, ah, ñu bari nañ dee de. Des fois góor dox, ndeysaan, toog këram te café nii di naan, nga fooy ndey féexlu, rongo ma rongo may toq ci biir café gi ndax jooy. Barke Seydina Muhammad, góor yi toog étage am, tiim étage am nii, moo ko moom, moo ko def lépp, tëdd di yàqamtee yeewu pour génn këram. Nit a ki jugee liggéey bureau neex, am lépp, bu xasee ba dugg ci rond point këram, triste dugg na ko parce que lam fay fekk la. Góor xamul lu mu bëgg, ku koy may jàmm, Jigéen pareil, koy toppatoo, kuy xam mooy kan. Boo amul xaalis sax may ko jàmm. Sëy du alal, sëy du bien-être, sëy du clim, sëy du piscine. Xam nga sëy lan la? Jàmm la, mu jàmmal la. Sëy yu yàgg yëpp ak sëy yu am jàmm yëpp, doom yi ci sëy yi lañ rawantee. Des fois xale nekk ci benn bi di taxawaal, di quinze, di def lépp, parce que ñu ne nday ja liggéey te nday ja liggéey na, doom jee ko këpp. Des fois sa yaay nekk ci naaj di def lépp, yow ku góor ki nekk taawam di mandi di def lépp, ñu naan ndeysaan la nday ja sëyee la dee, nday ja sëyee na lu baax, doom jee këpp. Moo tax kaa ma xamal la ñaar kii dee nii, na ko Yàlla xaare àjjana de, suuf oyof ci kawam, mais am na ñeneen ñuy dee. Barke alxuraanu karim.
Mais question bi mooy ndax jigéen jar na ko, Pawlish, tamit poussé la ngay misère ba dem ba di ci ñàkk sa bakkan, ñii naan xaru la, ñii naan di xaru, ndax jàpp nga ni jigéen jar na ko?
Des fois da koy jar. Ku ne jaru ko bëggoo, xamoo luy bëgg. Ku ne jaru ko xamoo luy bëgg. Jigéen dina la egg foo xam ne caat na, bu la naan loo suuf sax da koy naan, loo lekk loo xeer da nga koy naan, parce que bëgg gi ko bëgg la. Des fois ñi sëy seen jabar ne giwin, ñu xam ne ay giwin lañ, mënuñu ci dara, te dañ koy sëyaale, lu waral loolu bëgg la. Des fois nga am ak sa jabar am juróom-ñetti doom wala 17 doom, xëy suba rek nekk giwin, te nga xam ne sama jabar giwin la, bëgg naa ko bëgg ko xam ne mënu ma ci dara, damay ànd moom ci sëy bi, loolu bëgg la. Jigéen mooy egg fu góor fu eggul. Jigéen mooy lebloo góor kër. Jigéen mooy bàyyiloo yaay doom. Jigéen mooy sàcculoo góor. Jigéen mooy naanloo góor sàngara. Xooloo Europe, ñi fa dof ñëpp. Damaa taxaw benn paa la paa, ma jàll la message, ñu toog ci restaurant Capacoli.
Sénégalais.
Sénégalais. Man fa laay nekk, man moom, man Mandel, di nuyu sama xarit yëpp yi fa nekk, yi nekk Paris. Fa laay nekk ak moom ba 5 heures du matin wala 3 heures. May heure bu may ñibbi dama fay bàyyi paa bi. Benn jour ñu teg wayu Kiné Lam, xam nga ñoom dogo dogo bi ci mbergoon. Paa bi geesu ne way bi ndeysaan fecc naa ko ba sonn, ne ma Kiné Lam mi mooy sëykat. Ñu waxtaan ba dugg ci cadre sëy, mu ne man ni ma mel nii sama jabar ma ko def. Damaa ruiné, ma bett ko góor Europe fii te maa ko fi indi, am nañ ay njaboot. Mu xëy suba génne ma te sama kër la. Policiers yi duñ ma laaj, duñ xam loolu jotee, ñëw na rek jàpp gétta mag laa, mënatuma dellu Sénégal. Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, am naa fa ay njaboot, ñëw indi naa ko fii, sama mbokk yëpp bàyyi nañ ma ndax moom. Mag laa, sama amatuma kàttan. Ma xëy suba liggéey wàcc, ma sama néegu doom laa fekk ak moom, mu tëdd ak moom, mu tëdd ak góor sama néegu doom laa ko fekk. Ne ma su ma naanee sàngara looloo tax ma naan, su ma dofee looloo tax ma dof, mais man dee naa rek, waaye damay dox nii rek, waaye dee naa.
Kon li ñuy wax moodu moodu yi nekk Europe, jigéen mu ngi leen di dund loolu lu nekk.
Man yërëmuma jigéenu Sénégal. Góoru Sénégal, góor yi nekk Europe laa yërëm. Da ngay séeg sa jabar yow ak moom ay doom, xëy suba ngeen am xuloo, mu génn la ca biti, te policier du la laaj, bu ñëwee bu la pamte pamtee duñ la laaj lan la lu xew, du la laaj yow loolu jotee, yóbbu nañ la bala ñu laa laaj yow denc nañ la bu yàgg. Après ngay comprendre la yow ko góor jigéen ki nag bu la bëggu tey, boo nekkee ci kër gi 2 jours woo nga sa far di nekk ak moom ci biir dëkk bi te doo ci mën dara. Moo tax góoru Europe bu la yónnee 100 francs lekkal, bu la yónnee dërëm lekkal, bu la yónnee ñaar dërëm lekkal. Du ñëpp a bon nag, am na ñu baax ñu bon, waaye li jigéen ki jigéen rey nii dina reyaat ñeneen. Am na ñoo xam ne ñi ngi nekk nga teg leen ñi ci jàmm, seen kër am na piscine, ñi ngi dawal Ferrari, am na jacuzzi, ñi ngi tëdd benn, ñi ngi tëdd, ñi ngi dawal ci mbedd mi, yor seen poche am ay 60 millions, mais bu ñu demee seen kër seen i millions day jeex parce que dañ koy souffrir ba génn àddina. Des fois kilifa dee, ñu naan lu ko rey daa AVC, dafa jabet. Jigéen da ko rey, jigéen moo ko souffrir loo bay de. Jigéen mu rek moo mën a teg góor loo xam ne góor attanul. Te jigéen, billaahi wallaahi, li muy teg jigéen, li muy teg góor, bu ko góor tegoon ku jigéen ki génn àddina. Kii de, kii rey, kii dee nii, xam na ko Yàlla xaar àjjana. Joxuma ko toor de, def ma ko lu metti de. Xaw ma nag bu dee lii ko rey. Am na ñeneen ñuy dee. Man lii nga gis, am na di nga gis daal keneen ñu dee. Barke Alxuraanu karim, pour jigéen ñi, barke al di nga gis ñeneen ñu dee. Bu la Yàlla di may, yal na la Yàlla may jawar ju la yërëm. Bëgg amul solo, bëgg day jeex. Yërëm, yërmande rek mooy sëy. Yal na la Yàlla may jëg-jëg jawar ju la yërëm kese. Bëgg day jeex tàkk. Te jabar ju la bëgg gën a métti ci àddina. Jabar ju la bëgg moo gën a métti ci àddina. Looloo gën a métti ci àddina. Moo ne ko tasal du tas.
Boo nee ko demal lekk mango, du ko. Boo nee ko tëddal ci mbali bi sax day tëdd parce que bëgg la. Waaye yërmande moo dul jeex ci àddina. Yërmande laa ànd ak sama soxna, yërmande lañ àndee man ak moom, te yal na Yàlla yërmande boobu gën a yokk ci darajaay Seydina Muhammad.
Amiin.
Bay takk jabar, takkal jabar ju la yërëm. Yërmande rek mooy dëgg ci àddina, mais bëgg amul solo, bëgg day jeex.
Alxuraan ngay wax.
Yërmande rek amul solo. Jabar ju la bëgg amul changé. Boo dee ko tasal du tas. Des fois nga nekk ak moom ci biir kër gi muy njaaloo, nga ne ko tasal du tas parce que bëgg gi mu la bëgg moo tax du tas ci àddina. Nga ne ko tëddal ci bari bi, ci bari bi lay tëdd parce que da laa bëgg. Demal nga lekki mango, ci mango lay lekk parce que bëgg na la. Waaye jabar ju la yërëm, foo ne ko yemal fii fa la yem. Nit booy ñaan Yàlla takkal jabar ju la yërëm, jabar ju la bëgg amul solo parce que xale yi bëggatuñu, sëytuñu, xamuñu nu ñuy sëyee. Góor ñu bari dañ dee. Des fois nga gis kilifa yor otoom, nga ñee ko, bu ko ñee de la muy fekk ci biir këram xamoo lan la. Barke Seydou, des fois góor yoom ñu naan poobar bee rek, kaani galaak masi bee rek, déedéet, dafa souffrir ba yoom. Jabara koy teg souffrir ba mu yoom. Barke Seydina Muhammad. Des fois góor am kër, am building, te café ci biir këram, sukk nii di naan café, nga foog day naan café day féexlu, rongoñ mooy toq ci café gi parce que la muy daj la. Jigéen ngay defal 1 million may ko mu xëy suba ne defaloo ma dara.
C'est vrai, c'est vrai. Alors.
Ñaanuma Yàlla jigéen rey ma, ñaanuma Yàlla jigéen torturé ma, mais am na kilifa yu bari dee nañ te jigéen leen rey, barke Alxuraan.
Ah, allez. D'accord, très
Te mosoo gis ñu ne jigéen kii armée yi boo fa duggee bàmmeel Ousmane, Pape Fall, Ousmane Diop, Souley Top, Miniru, Pape Ibou Ndafa, Ousmane kii, Balla Mbodj, Sambay, Tamsir Mbodj, Khady Khady da ngay dégg kii kal bàmmeel ka la Khady Jatu, Rokhaya Fall, Daba lay jeex na. Mais gu ñun góor ñi ku demal ci armée rek yow wala nga dem armée Pikine rek ngay dégg bàmmeel bu la gën a nii ñu la gën a bëri góor la.
D'accord.
Ku leen rey jigéen da ngay dégg bàmmeel ndeysaan, oh maa ngi ziar ndeysaan Pape Fall, oh Ousmane Diop a ngi nii, Ousmane Cheikh Sambay Daouda Ly Tyson Junior, Cheikh Bamba, Ousmane kii Ndiogu Mbaye, Paco Pamodou Mbaye Tumaane ndeysaan fi lañ ko suul barki démb dogo kenn nga gaañu barki démb, loolu ngay dégg. Waaye jigéen ak bàmmeelu jigéen.
D'accord, c'est cool. Très bien.
Khady Fall.
Boy Mounir. Mounir.
Rokhaya Diop.
Xaar xaar.
Ousmane Diop.
Bëgg waxtaanee dafa aju ci li nga xamee ni mooy li xew ah.
Waaw.
Mu aju ci Mame Bousso mi nga xamee ni man dégg naa la nga bokk ci ñi nga xamee ni yëkkati nañ ay kàddu ni li mu dem représenté Sénégal dañ ko war a jàppale, dañ leen war a dooleel. Pawlish, nit dem na concours alquran, jàppale wu leen ko. Locaux yi ñi war a footballal réew mi jàppale woo leen, ak ñeneen ak ñeneen woote woo leen pour leen jàppale. Lan moo tax nga am taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci Mame Bousso bi nga xam ne ñu bari jàpp nañu ni bu doon bëgg réew mi rek la di ngeen ko yemale ci moom?
Seytaane ci yéen la njëkkee.
Ñun ña?
Journaliste yi.
Journaliste yi.
Yëpp yéen a demoon, yéen a ko jëlee, yéen a ko indi.
Man sama patron Amar Seck moo dem de moo.
Déggoo ma la, journaliste, parce que bu nee journaliste, journaliste nga ci journaliste nga bokk, bu génn bopp ci journaliste yi parce que moo lay may xaaj ci ngay liggéey. Seytaane ci yéen la njëkkee parce que yéen a dem aéroport, yéen a ko jëli, yéen a ko privé rêvé, yéen a tax affaire bi gën a am coow. Man doomu sénégalais la, sénégalais la. Concours bi ba mu jeex xaw mënumaa wax lu ñuy concours parce que xaw ma lu ñuy concours. Man nekkuma tiktokeur, man nekkuma cinébeur, man dofeur de waxi dof laay wax. Man dofeur de laa, waxi dof laay wax. Bu doon dof ñooy concours ma wax ci waxi dof, mais tiktokeur yi ñoom ñoo dem jëli seen morom tiktokeur, cinébar dem bokk ci. Tey lu ji njaag kenn du njaag, yéenay njaag parce que man doomu sénégalais laa. Adamo moo ma wax ni defal vidéo, ma def vidéo ndax Adamo parce que sama xarit la. Su ma defloo dara dama koy def parce que ànd nañ, ànd naw la nañ ànd maa ngi moom. Su ma defloo vidéo dama koy def ndax ma def ko, c'est normal parce que dama koy defloo dara mu def ko. Mais seytaane naa fekk ci yéen la njëkkee.
Kon defoo ko pour bëgg sa réew, da nga ko def pour Adamo.
Parce que lii amul affaire réew. Ñi tegi dem guerre, tànk bi tàgg, jëlal leen ko. Ñi tegi soo para yaram bi tas, demoo jëli seen njaboot lu tas yaram te drapeau Sénégal la soo wàcc suuf. Ñi tegi dem armée teni di guerre, tànk yi dagg, loxo bi dagg, lépp dagg. Tey yéen jëloon nañ seen image wax li kii fu mu jaar ci cukkoor yéen ko foo leen mënee jël kii xale wu jàng alxuraan, nu mu tudd? Ah, nu mu tudd?
Ñi jàng bari na.
Ah. Kan xale wu ñëwoon te mu naxoon ñu na nax paa yi?
Cheikh Chérif.
Cheikhou Chérif, foo leen mën a jëlee Cheikh Chérif ñëw fees jël mu feesal stade, paa yi ñii di jooy, ñii di yuuxu, ñii di daanu. Xoola kii xale boobu noonu Rubi, nu mu tudd Rubi, foo leen mënee jël Rubi? Sénégal convaincre leen moo yomb, mais pour convaincre leen ci diine lañ gëmatul ci àddina. Te diine mooy njëkk, diine mooy mujj. Yéen ni ngeen sawaree nii dem aéroport di jëli ko nii, Am na xale yoo xam ne wàcce nañ alxuraan, jógee ci alxuraan, boo leen ko defoon convoi nii, kon nit ñi gis xale bi dina jàng. Ak lu leen mënta fay, alxuraan amul fayam, diine kenn amul fayam, parce que ay jullit lañ. Buñ dee ashhadu an la ilaha illallah lay nopp ci nopp. Ñun ñëpp juróom-ñaari mbalaa la ñuy sàngee. Du dëgg? Boo xale yi xam alxuraan, mais xale yi ñoo xamatul diine, xamatuñ alxuraan. Lii am na xale bu jël concours alxuraan, amul kenn ku mës a dem këram ni ngeen ko feesee lii kaari ñëw
bési ñëw. Def ci Mame Bousso wax ci, mosoo gis télé di dem concours alxuraan wala di dem di teewal réew mi ci beneen anam aussi, yow nga wax ci.
Parce que du ma ko yëg. Loolu yëg noo ciy waxee, yéen a koy siiwal, siiwal leen ko, du ma ci wax. Yéen a siiwal affaire Mame Bousso, du affaire siiw ko wàcc wax ko danaan seytaane nga, mais boo leen siiwalee alxuraan, ñu doomu jullit danañ ci wax. Yéen a war a tas alxuraan, tasu leen ko, di tas TikTok gër, di tas Cinéma gër, di tas SC ba gër, di tas Orange gër, di tas gër. Kon boo leen ko tasee, àdduna wax ci. Lu jug njaag du kenn du njaag, yéen yéen a njaag. Police yaa ngi dee ci guerre, seen doom yi laaju leen seen doom yi seen papa fan la jaar. Armée yaa ngi nii di dee, police yaa ngi nii di génn àddina ci guerre, ci lépp lañ génn àddina, ci xeex yi, ci lépp. Demu leen laaj kii jël drapeau Sénégal ñëw di ngeen groupe boo ko dem jëli ko. Man su ma joxee day nduru seytaane, mais lu jig njaag yéen yéen a njaag, parce que yéen a ko privé rêvé, yéen a ko may doole, yéen a ko may kattan ba mu am lii mu am.
D'accord.
Conférence yi doo leen ko jël, wàcce kaamil yi màggal ba màggal nga ko jël, doo leen dem jumaa ja. Nit génn àddina doo leen ko, bu nekkee star ngeen koy jël, waaye seen ko di des fois nga taxal sa benn xarit ba ko ndeg mu génn àddina, doo leen ko jël, doo leen ko vidéo, parce que kenn xamu ko. Kon lu jig njaag du ma njaag, yéen ñi yéen a njaag. Maam kii deful dara parce que yéen a ko may doole.
Voir jeu bi nag, yéen ñi toog naan suñu doomu Sénégal dafa dem compétir, dafay teewal Sénégal.
Déedéet, man li ma ci wax, waaye dégg man li ma concours bi, man li ma ci wax xaw ma dara, parce que man du ma sànni gaynde, du ma sànni segg, du ma maye muus, doo maye ndiir, doo maye gaynde. Man balaa ma may gaynde may ko sama bopp déjà. Man aw ma TikTok ci abonné matul 100 pour nga xam ne man sama yoon nekkul ci ay TikTok, sama yoon nekkul ci Snap, sama yoon nekkul ci dara. Man bu dee nit damay xaar ci TikTok jommi nga. Adamo sama xarit la, bu dee ma defal lii dama koy def, moo tax ma def ko, mais xaw ma ci lenn. Sénégal nag di doomu Sénégalais la nag. Man ñëw bi ci yéen laa ko yëgee, xaw ma ci dara. Man damaa mas a gis maam xaritu TikTokeur.
Xaw ma ko de.
Man aw ma ko, man aw ma li booy, man gëwuma loolu. Ay xarit TikTokeur ay, waaye yéen nag yéenay dem ne star, yéen yéenay dem léegi ku am ñaari abonné ngeen def koy star, dem jël ko këram may ko doole. Kon lu man des fois man léegi ma wax la misaal bi nga xam ne àdduna tas na. Damaa dem julli ji jumaa, nga xam ne àdduna dafa yéeme, pour nga xam ne ñun lu ñu mel sénégalais yi ñu ko def, sénégalais ñooñu doole ba ñun ñu mooy ñu mel ne bu taxoon ci ñun ay star lañ, ay high level lañ. Dem naa juma ajjuma bi passé, ajjuma bi passé du ma wax, dem naa juma parce que salaatul fatiha laa ma toog ci sàppe bi, sàppe bi laa taxaw. Imaam bi gestu naan nañ def sàppe yi, gestu gis ma, woo ma tëppaay dama kay taxaw ci kanam.
Pawlish, sa digganteeg Yàlla.
Billaahi wallaahi wa taala, nga xam ne tur rek léegi nit tur léegi tur mooy def nit kilifa.
Imaam bi ni la kay
Waaye déggoo ma ne kay taxaw, kay taxaw sàppe yi.
Mais Thiongane, est-ce que tamit du loo xam dafa bëgg jàngal àdduna?
Ah, xaw ma ban étage la ko jëlee, du xaw ma ban étage la ko jëlee. Woo na ma ne ma kaay nga taxaw tëb paay bu doon jagal àdduna mu jagal paay, mu woo paay ci ginnaaw. Man la man ne ma kaay Pawlish taxawal nii, ma geestu gis paay, sama yaram dafa daw, ma ne ko papa garaawul arrêté, parce que du ma jiitu samay kilifa, parce que julli la yàggul. Nga xam ne tur non ba ci ay bërëb yoo xam ne da ngay dugg ci ay bërëb gis ñu rang, yow mii Yàlla may la tur, doo rang ci rang bi, dañ lay woo xëcc la wéy la ci koñ. Lu waral loolu? Kon ñun ñoo ñuy dooleel, ñun sénégalais yi ñoo ñu dooleel, sénégalais ñoo ñu foog ñun ay star lañ, te ñun du ñu ay star. Man barki Seyduna Muhammad, billahi wallahi wa taala, bu dee seen naa sama ay star, yal na ma Yàlla xeewel waaye yal naa génn àddina.
Waaw, dëgg la loolu moom.
Kër guuma sama man guuma loolu. Man awma gardien te toll naa ci gardien. Xale laa, samay loxo baaxul, samay tànk baaxul, samay damaa meew, samay bët gisul, mu ne maa ko dóor ma, musuma am gardien sama àddina, parce que gëwma loolu. Ku nekk la nga gëm. Gëwma di ànd ak nit di ànd ak ay groupe, gëwma loolu. Man bëggul sama kii benn gardien laa amoon soirée waale ba te fa lañ daje ñuy waxtaan, may kaf di def show. Man gëwma loolu en fait. Des fois da ngay gis comme ñaari feewu gardien ci otom, ñu lay teel say téléphone, nee na xew nga. Tukki ci ñun la gën a yomb ci àdduna. Ñi da am bac, am stéso, informatique, ñi da am lépp te mënuñoo dem Caaroy, parce que ñun la, suñ tur la.
Dëgg la.
Yàlla nag mooy cëral la, Yàlla mooy séddale, Yàlla xool li ko neex mu def ci jaamam.
D'accord, mais Pawlish, ci côté teertu bi nga xam ne moom lañ ko organiser, ñu ne dañuy teertu Mame Bousso ndax dafa demoon sagal réew mi, gis nga ni jar na ko, jaru ko woon, noo ko jàngatee? Est-ce que du tamit dafa am lu muy wane rek ci Sénégalais yi ñu gën a bari ci ndaw ñi, xëy na lu jëm ci faw ak caaxaan moom lañ gën a privilège ak yeneen yi nga xam ne?
Déggoo man la, jar na ko, jaru ko wala jaru ko, wooteel conférence tey fii, Boo ustaas ci dàq jàng ci alxuraan yëpp, ñuy wàcce kaamil, Yàlla bind lépp, nga teg Ouzin Keita, teg Pawlish, def soo entre 5000, alxuraan yi entre 100, entre 5000 ba yëpp, parce que gëm nit ñi gëmatuñ alxuraan, te alxuraan mooy diine, alxuraan mooy lépp ci àddina. Alxuraan la nit gën a mën a farataal, alxuraan la gën a mën a nit dooleel, parce que ñun ñëpp ay doomu jullit lañ. Yéen ñi tey yéen a ñu may doole. Tey ñun bu Ouzin Keita nekkoon fi tey, da ngeen bàyyi alxuraan ñëw ci ñun. Billaahi wallaahi, da ngeen bàyyi ci ñoom Ouzin pour seen vie ñëw ci ñun, pour nit ñi seetaan leen.
Ah, site internet noonu la ñu def.
Ba ñëwoon dañu waxtaan, xam nga boo dugal ci parce que site internet ngay liggéey. Ba ci télé yi li ñuy teg alxuraan bëreetul.
Waaw.
Sabar la ñuy teg, waxi dof. Ñu la ñuy yëkk, ñu la ñuy invité, duñu invité oustaz yi. Ñu la ñuy invité, ñu duñu invité oustaz yi. Te oustaz yi ñoom ñooy wax ci yonente bi, wax ci Seydina Muhammad mooy gën gi mindeef. Ñun oustaz yi ñooy wax ci diine loo xam nit du ko dindi. Mais ñun waxi dof la ñuy wax, te nit ñi oustaz yi bu wootoon conférence de presse, woote 60 personnes, ñun ñooy leen ëpp ay vie aller retour. Politique bi ñun ñooy ëpp ay vie aller retour, parce que nit ñi ñoo bëgg waxi dof, nit ñi ñoo bëgg, te ñun li ñuy wax amul ci alxuraan, amul ci diine, mun tayee kenn. Ñun ñooy lijjanti suñu bopp, suñu poche la ñuy lijjanti, ñun suñu bopp la ñuy defal, ñun luy xool suñu bopp kese kese, ñu ne yéen ñooy am. Waaye ñun lu ñu mel ay yéen, yéen ñu ko def.
D'accord.
Yéen ñu ko def, mënu ma wax ci yéen. Mame Bousso ñëw na ci jàmm ak salaam, ñëw bi moom solo, ñëw na ci jàmm, yal na ko Yàlla may jàmm, yal na ko Yàlla may xéwal.
Lu tax demoo ci sargal bi?
Parce que yëguma ko, man du ma yëg yooyu, dama ne man du ma yëg loolu. Influenceur yi ñuy waxtaan sa boobu influenceur, man du ma influenceur, man influence dof laay, man sa bopp laay influenceur. Man bëgguma xewee te xaw ma nuy xewee, man waxi dof laay wax. Man du ma influenceur kenn, man nu may xewee laay bañ, ak nu ma nit ñi xamee, ak nu ma bëggee di jëm sama bopp. Man xew rek laay bëgg. Ay influenceur lañ ànd ak influence, man du ma influenceur, man sama bopp laay influenceur ba pare soo influenceur keneen ak keneen. Maay salvé sama job, may waxi dof laay wax pour nit ñi mën gën maa bëgg, mais pour influencer keneen moom sama nekk sérieusement.
Pawlish, cas bi Mame Bousso bi foofu laay jeexalee, dafa yem ak benn waay boo xam ne gis nañu ni TikTok wooteel nañ ko ndimbal pour ñu dimbali ko, dafa feebar, mu génn jooy def lu ne, kenn jàppale wu ko. Mais Mame Bousso ba muy joué, ay nit dañ doon jël ay millions di ko ci.
Naa fekk saytaane, bëgg ñu dégg leen, bëgg ñu ne ñii ñoo baax, ñoo gore. Oustaz tey bu oustaz feebaroon fii tey, ki wax ci Seydina xamal kenn du ko kettal ba mu am dara ci àdduna. Ñaanu ma ko Yàlla, tey su ma feebaroon tey sama ket dina am 50 millions, parce que man la defu ci te Yàlla tax.
Defuñ te
Bu amoon concours oustaz ñu sànni ay gaynde, duñ ko su leen sànnil muus. Barki alxuraan, concours alxuraan ñu teg alxuraan yëpp, gars yi di sànni naan tapoté live bi, nañ ko sànni ay gaynde. Bu dee ñun waa Sénégal dinañ sànni ñun ki leen yóbbu alxuraan muus, petit cola lañ koy sànni, wala géej gi, wala géej ju bër, wala géej ju tàng, wala yoxos. Xoola ñii ay gaynde la leen sànnil, ay segg, ay balañ, ay ñey. Kon ñun nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu fii. Ñu def ñaan, wasalaam.
Centaine de millions.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yal na Yàlla Sénégal dem jàmm.